Asalaamualeykum mbokki Nioro, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di tàmbali sama kaddu ci di leen sant cant goo xamante ni sama làmmiñ dina lott ci génne ko, ndaxte alxamis ba tey ñu ngi wër ay région yu Sénégal ngir inaugurer, waaye loolu dafa doon ci ay ndigal yoo xamante ni son excellence monsieur le président de la république Macky Sall moo ko santaane. Léegi maire bi ak président conseil départemental bi def nañ, wax nañ fi léegi ni dafa am yu ñu soxla, waaye ku ne xam na ni président de la république Macky Sall moom lu ne mën nañ koo wax ba mu des ay construction, ay tabax. Bu desee ci dara lu dul tabax moom, réew mi yëpp tabax na ko. Damay gis sax léeg-léeg ci réseaux sociaux yi, boo demee yenn suñu xarit yi di suñu ay doomu ndey yu nekk ci Afrique, léeg-léeg da nga leen di gis ñuy wax ni Sénégal bu fekkente ni da ngeen sonn wala buggatu leen loo xamante ni daf leen di jëmale kanam ci yenn domaines yi, abal leen ñu président rek 2 at wala 3 at. Xam naa ku xool xar kanamu Sénégal bi mu koy jël 2012 ak tey fi mu toll, di nga gis ni ñaari Sénégal la ñu am: Sénégal avant 2012 ak Sénégal après 2012. Dafa am seen benn doom bu baax boo xamante ni dafa am xaritoo gu dox sama digganteeg moom. Xam naa ni tamit léeg-léeg dinay faral di ñëw Nioro. Mu doon ku Yàlla baaxee ci wàllu jikko, waaye tamit mu doon ku Yàlla dimbali ci wàllu xel, muy Momadou Moustapha Ba, directeur général du budget. Moustapha, damay faral di waxtaan ak moom, damay wax ni képp koo xamante ni bëgg nga am lu leer ci wàllu investissement yi président def fii ci Sénégal, ci diggante bi mu jëlee réew mi ak léegi, ak li mu soppi ci li nga xamante ni moom la nit ñi di dundee, waxtaanal tuuti rek ak Moustapha. Waxuma li ngay gisal sa bët, mais boo bëggee xam li nekk ci ginnaaw, waxtaanal ak Moustapha. Yàlla dimbali na ko, xam-xam bi mu am ci wàllu woowu, xam-xam bu mucc ayib la, te néew na luñ koy gis ci àdduna, rawatina fii ci Afrique wala ci Sénégal. May sant maire bi di Jim Momar Ba, di sant tamit Ali Mané, président conseil départemental bi, ak sama xarit Lamine Dieng, nga xamante ni sama xarit la bu yàgg, loolu démb la. Di wax ni pour ñëwaat ci commissariat bi, di leeral comme ni ma ko waxee léegi ni ci série réalisation la bokk rek, te li ko tax a jóg mooy nekk ci seen service, fexe ba kaaraange bi nga xamante ni moom la askan wi yeyoo, état yoreel ko ko, ñu defee ko ni nga xamante ni noonu ngeen ko bëggee. Ma leen di ñaan kon population yi, ngeen xam ni commissariat bi yéen yéen a ko moom. Di leen di ñaan, di nuyu tamit imam yi ak waa l'église bi fi teew ak kilifa diine yi. Di leen ñaan ci seen jàppandal ak ci gunge bi nga xamante ni di ngeen ko gunge population yi, ñu fexe ba xam ni policiers yii fi nekk, yéen lañ fi nekkal. Lépp loo leen xamante ni yaakaar ngeen ni boo leen ko waxee liggéey bi gën a jëm kanam wala mu gën a gaaw ci ni nga xamante ni noonu lañ day satisfaire seen i demande, ngeen wax leen ko. Ñoom waa police nag, li ma leen di wax bëriwul. Dama leen di wax ni képp ku bàyyi sa kër, bàyyi fa nga juddoo wala bàyyi fa nga dëkk, ñu yóbbu la ci beneen bërëb ci état bi, la la fa tax a toog mooy déglu waaye saafara li nga xamante ni mooy soxla askan bi. Kon na ngeen leen déglu ñoom askan bi, su ñu amee yitte ci yéen, na ngeen ko gaaw a saafara ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Teraanga nag, li ci jiitu mooy dalal. Tey bi ma ñëwee, bi ma duggee Nioro, ni ngeen ma dalalee, sama xol dafa fees, comme ni ma leen ko waxee léegi, ba sama làmmiñ mënul tudd li nekk ci sama xol. Ma leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéenay waa police. Saa yu waa Nioro ñëwee ci police bi, fi ngeen nekk ci accueil bi, na ngeen yaatal seen kanam, na ngeen leen dalal, que képp ku jaaxle na ngeen delloo si xelam ba njàqareem dañ. Te lépp loo xamante ni indi nañ ko ci requête, na ngeen ko traité avec efficacité. Ñenn rek la ñu mënul juboo, ñenn rek la ñu mënul déggool, mooy ñi nga xamante ni dañuy jug pour yàq. Te même ñuy yàq, nañu delloo siwaat seen xel, ñu waxtaan ak ñoom. Bu ñu delloo siwaat seen xel nag, loolu moom faaw ñu lijjanti ko. Waaw, loolu moo doon wax ji. Ma leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.